Ay jàngalekat yu doyul, diggante tamit ay salle de classe yoo xam ne xëy na manqué na, ay abri provisoire ak yeneen yu ni mel. Waaye tam Thierno Diop, ñu nekk ci jamono joo xam ne nawet bi jeexagul, xëy na école yi inondé bëri na ak bëriwul, mais bu moytuwul njàng meek njàngale mi xëy na dina xaw a jaxpe tuuti ci ñu ubbi tey jàng tey buñ ci tolle.
Non, xam nga, un état da ngay xam ni ngay dessiner say priorités, nga choisir ay priorités. Et pour man, wàllum santé ak wàllum li nga xamante ne ni moo di éducation, loolu dafa ñàng mi, loolu dafa nekk ay priorité. Léegi nag coow li ñuy wax ni yëpp, xam nga lan la? Le nerf de la guerre mooy xaalis, koppar. Koppar bi daal bu génnee rek, coow benn coow du am, jàmm dafa naan ñooy. Mais Pierre Simon Faye, xam nga, comme li ñu doon wax sànq rek ci continuité loolu, tey bu fekkente ne état la boo xam ne caisse noire moom mooy priorité am tamit, nañu waxante dëgg rek. Xam nga yow li nga xamante ni askan bi moom moo ko yelloo, yow nu mu tuddati nga aaki moo ko loolu noonu. Mais tey je crois que tey il faut ñu libérer xaalis bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu ci caisse noire yi. Ñu naan ay premier ministre bi am na 7 milliards, ñu naan 9 milliards, loolu dafa jéggi dayoo. Pour man premier ministre doyewul dara caisse noire. Président de la République kenn xamul caisse noire mu toll, le président de l'Assemblée nationale. Man je crois que il faut commencer tey nga joxe le bon exemple, nga libérer foofu xaalis. Benn affaire bi mooy malheureusement dafa mel ni gouvernement bi ñoom dañoo am problème ak transparence. Yaa ngi fàttaliku rapport trimestriel bi bu njëkk ba ñu ngi ko doon kaas, ñu toog lu yàgg après doo ko génnee. Mais trimestre jeexaat na encore rek, ñu ngi xaar mois d' octobre la dernier rapport trimestre bi nañu ko wax. Bu ko defee ñu xam ñun suñu xaalis fa lañ ko dugal, parce que encore une fois xaalis bi du koppari Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye rek, kopparu askanu Sénégal la. Ñu xool ndax est-ce que fi dërëm bi wala dërëm bi ndax génnul gaal gi. Bu ko defee Pierre Simon Faye dañoo waxoon fii benn plan de redressement, mais seen wax jëpp mooy serrer la ceinture, serrer la ceinture. Askan bi mënut a serrer la ceinture, ñi si des di check down nag. Te boo xoolee ba tey li ñu ci wax mooy ay affaire code des impôts kese. Impôt boobu peuple bi moom moo koy supporter. Ba xool code des investissements bi sax, li ñu ciy wax mooy dafa mel ni loolu arrangé wul secteur privé sénégalais yi, parce que dafa mel ni li ma ci dégg dañuy favoriser ñi nga xamante ni mooy gan ñi. Maanaam daal il ne faut pas qu'on se trompe de priorité. Li ngay wax ci inondation yi, parce que inondation yi tam lan la, mais xaalis bi ci dugal bëriwul. Ba fekkatee dëkk ba ñu Touba, on parle de 130 millions yoo xam ne gisaguñu ko, duñ jënd jaan ci pax, rawatina jaan boo xam ne nag tey dafa màgg ba mat saamaan saamaan nag. Woykat bi nee na matul laxasaay.
Jërëjëf Thierno. Ñu des ci geneen part nag, syndicat bi nga xam ne moo ëpp ay liggéeykat ci wàllu social di Syndicat national des travailleurs sociaux. Ñoom nee nañu nag décret bi nga xam ne gis nañ ko mu répartir service su état bi, décret boobee nañ ko xalaat ndax ëlëm na leen, nañ ko xoolaat bu baax a baax, ndax mënuñu comprendre li tax ñu jëlee action sociale génne ko ministère de la santé yóbbu ko ministère de la famille, ba pare boole NDS bàyyi ko ci école ci ministère de la santé, NDS di École nationale de développement sanitaire et social. Syndicat bi ne kon kilifa yi nañu xoolaat bu baax a baax lii nga xam ne def nañ ko, ndax dañoo jàpp ne yelloowul. Maanaa Saliou Ndiaye di secrétaire général syndicat bi ci kàddu yu mu dénk Alassane Balde ak Pauline Thiam.
Li ñu def école yi, maanaam marchandiser ko, ñu def ko aussi santé action sociale. Lobby financier yooyu nekk Sénégal, nekk à l'extérieur, ñoo dugg ministère de la santé tas ko. Naka la ñuy mën a jëlee école bi nga xam ne mooy former travailleurs sociaux yi, ñuy yóbbu bàyyi ko santé, jël direction action sociale yóbbu ko feneen? Mu ngi mel ni nga jël ENOA yóbbu ko ministère du tourisme. Mooy wane ne tey politique bi nga xam ne moom la état bi di mënee amul benn ambition pour action sociale, parce que boo amoon ambition, tous les secteurs de l'action sociale da leen di boole. Tey na suñu xel te ñi ngi ñaan ministre bi, le premier ministre, ñi ngi ñaan le président de la République, parce que liñ gis ci vision 2050, gis ko ci stratégie nationale du développement économique et social du Sénégal 2024 2025, wuute na lool ak li ministre bi def, parce que lii dañu jàpp ne c'est le ministre de la santé lui-même qui a organisé ce départ et qui nous a déplumé, dindi lépp loo xam ne doon na am njëriñ action sociale. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu lañ wax ne.
Gis nañ ne Kolda.
Décret de répartition des services yi nag, bu ngeen ko déggee, mooy gouvernement bi ak ministère bu ne yan service ñoo aju ci ministère bi wala ministère bële. Thierno Diop, ci wàllu action sociale nag xamee woon nañ ko ci ministère de la santé, waaye ni léegi dafa dem ñu yóbbu ko ci ministère de la famille. Syndicat bi nag loolu lay diingat, loolu la comprendrewul.
Dañoo dellu ginnaaw. Sénégal loo ñu munti critiquer, suñu maam Senghor moom li ñu jàngal mooy organisation. Mu bañ ko ba créer bureau organisation et méthode. Bureau organisation et méthode boobu nag, bu daan créer structure, ñuy waaj a def remaniement, moom mooy xool répartition service yi naka lay demee. Bu ñuy créer sax ay structure bees, moom moo ko war a wax. Ñu mel ne ay ñoom Tidiane Sy la fa, Tidiane Sy la, ñoom ñoo fa nekkoon ak ay kàngam yu bëri, ay Abdoul Aziz Tall yi.
Malheureusement dafa mel ni yu mel noonu moo amatul léegi. Léegi Sénégal dafa mel ni ñuy gën a dem, politique la ñuy jiital. Xoolal agence yu bëri en toute irrationalité. Le premier ministre Ousmane Sonko moo ko diggee woon mois de juin bii passé, lu mu dee dina fekk ñu fusionné ay ñu rationaliser en tout cas agence yu bëri noonu. Déjà foofu la ñu waroon commencé, mais le premier ministre lui-même moo xam ne cabinet bi dafa mel ni doublon la par rapport même cabinet président de la République. Dafa mel ni beneen gouvernement la dans le gouvernement encore. Boo xoolee loolu lépp, donc jëmul ci rationalité, parce que dafay induire ay dépenses yoo xam ne ni doyuñ ko dara. Xaalis boobu justement moo waroon jëm ci jàngalekat yi, waroon jëm ci nu mu tuddati xeex inondation yi. Mais il faut képp ku jàppoon ci projet bi rek ñu mosal la sa mba, ñu jox la am sasi mbaxuus bu bàyyi. Loolu mooy andi yii nii. Xam nga maanaam tey la en management y a un principe. La fonction kii nu mu tuddati intérêt bi nga xamante ne moom la structure du générer, moom moo war a déterminer seen structuration. Loolu principe la. Donc da ngay xool li ban intérêt généré ba pare nga doo créer structure bi. Mais malheureusement fii nag l'intérêt d'abord il est politique. Loolu mooy andi lii lépp nii, moo tax tout ce méli-mélo indescriptible et malheureusement c'est indigne du pays de Léopold Sédar Senghor, le chanteur de l'organisation et de la méthode.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, ma lay yeewi.
Waaw, jërëjëf.
Week-end jàmm.
Jërëjëf sëñ
Ba altine bu soobee sunu borom.
Incha allah.
Auditeurs ak téléspectateurs yi gërëm nañ la, sant nañ la.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu wendi ci xibaar yi ak geneen kuréel di Ordre des médecins du Sénégal. Ñoom nee nañu dañoo taxaw temm ngir xeex képp koo xam ne yaa ngi ci biir métier bi te amoo ci wàll, muy exercice illégal de la médecine. Ordre bi nag xayma nañ ñi nga xam ne ñoo bindu ci seeni ay këyit, ëpp nañu 500, ëpp na 5000 ci ay médecins yu tegal. Ñenn ñi ay doomu Sénégal lañu, ñi ci des nag ay waa bitim réew. Démb la ci Ordre des médecins doon janook ak taskatu xibaar yi fii ci Ndakaaru, ne tam jamono ji secteur bi am na yoo xam ne war nañ ko mën a jubanti, rawatina ci contexte bi nga xam ne ci lañ toll. Leeralu Ajaratu Aïcha Ñing ak Abdou Malick Thioune.
Mu di engagement lu ëpp ci docteur yi ñi bindu ci tableau bu ordre ngir paj mu wér te wóor. Docteur Jean-François Diène di président ordre bi.
Dafa jagle lépp lu muy def pour mën di faj mettitu képp koo xam ni ñëw na la seet.
Ak i tëralin yu yees bu nu sukkandikoo ci docteur Diène.
Docteur dafa war a màndu. Docteur war naa xarañ, yërmande si ku muy faj. Na am jikko bu rafet te war na laa biir, war na am jaanu biir, parce que du loo xam nga génn wax ko.
Ordre des médecins du Sénégal lii la fas yéene joyanti.
Médecin bu binduwul ordre amuloo droit faj ci biir Sénégal. Waxtaan ak suñuy kilifa te dugal xaalis ci biir wàllu faj dafay yokkute la mën indi.
Lu jëm ci ñi koy jëfandikoo te teguñu ci yoon.
Fii xew ñoo xam ni dañuy def médecine te yelloowuñ ko, waruñu ko def, loraange bi mu mën indi. Ay charte yoo xam ne yu leer pour ku war a mën exercer médecine Sénégal ak ku ko mënul exercer. Ku exercer médecine illégale, loi bi dina dal sa kaw.
Président bu haute autorité professionnelle ci wàllu ko paj jàkkaarloo na taskatu xibaar yi, fàttali seenu taxawaay ak it engagement yi ñu jël ci seenu kuréel.
Ca Ndar, agent wu FERA di Fonds d'entretien routier autonome, ñoom ne dañuy sàkku ñu fay leen seeni ay payoor. Ñoom nag nekkatuñ fa, waaye nag jóge nañu fu ne, fu ci mel ni Ndar, Dagana, Richard Toll ba ci Rosso Sénégal, daje woon ca Saint-Louis ngir fàttali kilifa yi ne ñoom ñu ngi fi ba léegi te nguur gi mi ngi wéy di leen ameel xaalis. Leeralu suy naatango ba ca Ndar, Babacar Niang.
Liggéeykat yi bokkoon ci FERA ñoom ñëpp daje nañu nag fii ci Ndar pour wane seen naqar gannaaw tolloog at boo xam ne nag kenn fayu leen seen ay salaire.
Actuellement, il y a 26 000 agents yi nga xam ni noo ngi en chômage ba pare nu yore leen ay arriérés de salaire. Loolu jafe-jafe la bi nga xam ni c'est un cri de cœur, noo ngi fi woo autorités yi nu régler problème boobu.
Ñoom ex agent FERA yooyu nga xam ni ñu ci bëri ay jigéen yoo xam ne dañu daan seen doole, ñoom ñu ngi ñaawlu nag ñàkk yëg bi nga xam ne mu ngi jóge ci autorité gouvernementale yi, ñoom sax ñuy dégg ni.